Aïcha, jërë ngeen jëf mbokk internet yi nga xam ne ñoo ñuy suivre fii ci biir Pokola TV. Gannaaw bu ma leen kontaanee, maa ngi leen di safoo, di leen ndamoo, di leen tiitaroo, mais toujours rek li nga xamante ni mooy suñu mbégte, mooy seen contentement, mooy li nga xamante ni moo ñuy yokk doole, muy di abonné, di aimer, mais surtout di partager. Li ma leen di toppantelee li nga xamante ni mooy làmb, mooy actualité, lépp loo xamante ni rek ñu ngi leen ci jariñ fii ci biir chaîne bi, fii lay xewee ci biir Pokola TV. Mais tey dama toog ak ndaanaan, mais dañ toog fi nga xamante ni mooy dëkku Murid Saadix yi, fi nga xamante ni mooy Touba Mbacke, dëkk bu sell bi. Ñu naan gannaaw bu ñu màggalee ci jàmm ba pare, di naan jërëjëf Serigne Touba. Ñi ngi ndokkeel ñëpp, di kontaane ñëpp, rawatina nag borom kër gi nga xam ne fi laa toog. Ne naa la du ko ñuy présenté ci fi nga xamante ni mooy axlu làmb, waaye ci Sénégal, àdduna wër ngër këpp, muy Serigne Samba Ndour, borom léppay baax. Ndeysaan, yàlla na jàmmam yàgg, ñu ngi koy nuyu bu baax di ko ziar. Mais champion bi ma toogal tey, ñu ngi koy wax Ndiak Zo, parce que ku xool fi làmb toll ak fi làmbam commencé, kon kooku der dootuñu ko présenté. Mais ñu gëj ko gis, mu gëj a def ay sorties, teewul mi ngi yëngal ci suuf. Léegi ñu waxtaanee ko ci kaw rek ak li nga xamante ni moo xew ci làmb ji, tëj ci saison bi, si li nga xamante ni fi le présidentiel CNG bi toll, ñu waxtaanee ko rek ba xam fu ñuy kii. Ay ca Ndiak, maa ngi lay nuyu bu baax.
Waaw, maa lay fay kay, di la nuyu, di la fay. Waaw, maa ngi lay delloo nuyu bi. Waaw, di sant yàlla bu wér, di sant yàlla, di julli si yonent bi, di waxaat jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba. Màggal gi yàlla nañ ko fekkee ay déwéni déwén.
Amiin.
Xam nga, di wax jaaraw lakk maam Seera Faal. Xam nga, di sant samay ñaari waajur. Waaw, sama waajur bu góor ma koy ñaanal suuf sedd si kawam si barki borom màggal gi. Sama waajur bu jigéen bi fi des, yàlla bàyyi ma ak moom ba mu mën a fekkee suñuy njëriñ. Waaw, di sant borom kër gi mooy sëñ Massamba Ndour, borom léppay baax. Waaw, yéex baax, gaaw baax. Waaw, yokk muñu rek kon dina baax. Waaw, di ko sant, di ko bëggee bu bëri, di sant ñaari soxnaam yëpp, muy Sofia ak Njóoba, di sant waa kër gi yëpp. Waaw, di sant xale yi kër gi, ñoom Tafaaw ak Taala ak Fallou bu ndaw taawam ak, di sant sama booy yim fi jot a àndal, ñoom Samba Sarr ak Pape Diop, Ousmane Naar, sama rakk yi, sama Balla Njool, bébé Ortal ñëwul moom ren. Xam nga, di sant ñëpp ndaal. Waaw, mafia bi, duudu waa Canada, Géejawaay. Di sant sama école de lutte Balla Gaye bi, di sant sama président, suñu président Pape Mama Fall. Waaw, def na lu rafet si ab école bi, lijjanti ko ba Balla Gaye maye 2 millions yoo xam ne nii dañ ko waxtaanee, mu defar ko ci lu rafet, gars yi am paasu màggal ak lépp. Di sant suñu coach Lamine Golo mbës, di sant mbër yëpp ñi si amoon combat yi di ñëw, yàlla na leen ko yàlla yombalal. Ñu si amoon defet, yàlla jëlee leen si defet bi, may leen ndam li des suñu kanam nekk ay xewal yu saawaan yu baawaan. Waaw, di sant Ahmed nag, Ahmed Dieng sama gaan, ñoom Tafa Cissé, Ali Cissé, ah. Waaw, man de foofu dama yaatu ko. Waaw, maa ngi jégalu nag si nuyoo bu bëri bi.
Waaw.
Xam nga rek, waaw, ba Pikine, ñoom Ali Cissé, xam nga, di sant Pam Mbay bu Géejawaay, xam nga, kooku du ma ko mos a fàtte, sal baax. Xam nga, di sant gaa yëpp daal, boo limee doo fi jóg. Waaw, di bëggee ñëpp. Waaw, di nuyu sama xarit Abdou Diouf, sama fils, sama lépp, sama nit, borom Pokola TV.
Foofu la lépp di leeree. Ay ca Ndiak Zo, bu ñu nuyoon teeg mbokk internet yi ba pare, ñu ñëw ci li nga xamante ni mooy màggal gi. Sa màggal neex na.
Waaw, màggal gi moom sant Serigne Touba rek. Comme ni ko gars yi di waxee rek, di yokk sant Serigne Touba, di doolewaat sant Serigne Touba. Waaw, màggal gi moom Serigne bi def na si xéwal yu yaatu. Waaw, gars yi kontaan nañ si lool. Waaw.
Ay ca kon lépp jàmm la. Ñu ñëw ci li nga xamante ni mooy carrière bi.
Waaw, carrière bi.
Ne gëj nañ laa gis. Nga nekk nga ñëw ci làmb ji. Gëj nañ laa gis nga bëree.
Waaw.
Loolu tey woon Ndiak Zo ak yaa ngi ci ñaata combat fi mu nekk?
Waaw, noonu la demee nag. Li ma téye woon si làmb ji mooy sama combat bu mujj bi. Dama bëre arène nationale daan. Ñu joxaan ma beneen combat muy Male Ñaani numéro 2. Ñu toogoon fi tamit année balance.
Waaw.
Ma xam ne su ma bërewut ak moom tamit, moom it mu am mu jafee am combat. Ñu daje ñu bëre, ma ñàkk, mu xam nga moom mu am, yàlla may ko ndam. Ñu toogaat duggaat si affaire de coronavirus. Xam nga wax, buñ duggee si coronavirus bi ñëw boobaak léegi nag maa ngi doon xaar. Waaw, jot nañ ma si wutal combat si diggante bi sax mu yàqu. Mais loolu nag da ngay sant yàlla rek, xam ne yoonu ndaw du gaaw. Waaw, ñoo ngi si école di jàng, xam nga, di tarbiyu, di toog di déglu. Waaw.
Yaa ngi si ñaata combat fi mu
Man maa ngi sama six combat.
Arène nationale.
Waaw, arène nationale. Yenn Iba Mar, yenn arène nationale. Arène nationale benn yoon laa fa mos a bëre.
Nga fa bëre.
Muy bu muy door ubbi. Waaw.
Ñamaatoo ko.
Waaw, ñamaatum ko te bëgg naa fa duggaat moom.
Ah, mais ana yiñ doon dox ci diggante bi? Yow ak ay ñoom Bébé Talla, am na yu ma fi jotoon a dégg ak yooyu.
Ñu doon dox si diggante bi. Waaw, Bébé Taala. Bébé Taala moo si nekkoon sax lu xawoon gën a taxaw loo xam ni Makan Mbeng moo ma ko tax proposé woon pour jox ma ko.
Aha.
Waa Abdou Laxaat di si dox. Mais nuñ ko doxalee la. Xam nga mbër boo koy jox combat daa war a préparer normal ak ay mbokkam. Xam nga su préparer ak ay mbokkam, xam nga mën a dem làmb ja. Mais mënoo jiital kee ne Abdou Laxaat mënul wax kee lu yàgg làmb ji ba mu nekk si man di ma préparer làmb ju des 2 semaines. Ñu bëgg ma jox ko avance pour ma préparer si loo xam ne renouveler woo. Xamuñu état de forme bu nga toll, waxuñu la sax maanaam lii ngay am pour mën a bëri ji.
Mais ñag, xanaa boobu fekkul ngay entraîner di denc?
Boobu fekk na ma may entraîner, mais denc gi problème bi.
Aha.
Waaw, denc bi moom mooy problème bi. Donc je suis soutien de famille.
Aha.
Xam nga munoo nekk soutien de famille nag naan da ngay denc.
Ngay denc.
Surtout ma taawu kër boo xam ne sa papa dem na, bàyyi la ak sa yaay ak say rakk. Xam nga lu wax? Life bi pour ngay liggéey di denc dafa métti. Ñun làmb rek lañ am. Waaw, làmb rek lañ am. Dañuy dem sax ba làmb daf ñuy jaral sax arrêté suñu liggéey. Te bu ñu arrêté suñu liggéey, suñuy waa kër ñu war a aisé woo normal du am. Ba pare yenn yi mën nañ leen see yëpp wala ñu tuute leen. Man ba léegi yaay booy damay daw di fay luwaas nii. Waaw, ba léegi. Te bu ma sañoon liggéey loo xam ne nii moom maa ngi koy wax si biir wax, yàlla na yàlla bàyyi fi suñu yaay bu ñu mën a fekkee suñu njëriñ.
Suñu njëriñ yi, amiin.
Am nañ xolu liggéeyal ko, kàttanal ko, dooleel ko ba mën ko dugal si këru boppam boo xam ne nii bu tëddee xelam dina dal. Du ñu am benn problème mu luwaas, du ñu am problème mu location. Man loolu rek mooy sama àdduna. Sama làmb, sama yaay bu amoon fu mu ko dugal mu leer mu kii fayul luwaas. Su ma neexoon ba su ma neexee ba jaaree fa bàyyi làmb. Te xam ni su ma deewee dinaa taali. Te loolu mooy sama opportunité. Xam nga wax? Loolu mooy sama opportunité. Ñun am na xol yu ñuy yor yoo xam ne nii, xam nga rek, comme li ñuy bëgg a def lépp nii, suñuy waajur sax lañ siy seet. Mais bu ñu neexoon tey jii ñu def comme ni suñuy yeneen morom def, mais xalaatuñu loolu. Bëgg nañ jëriñ dara ëllëg, bëgg nañ satisfaire suñuy waajur dara ak suñuy rakk yu nekk suñu ginnaaw. Waaw, kon làmb ji dañu war a gestu jàppale ñu.
Mais desoon na parce que du Bébé Talla kese moom lañ fi déggoon comme écho ak Ndiak Zo.
Waaw.
Am na yeneen combat yoo xamante ni jot na fee taxaw.
Far bu jar Ousin bëggoon na ko ba daanaka presque taxawoon na ko far bu jar. Ousin bëggoon na ko grand combat surtout mercredi.
Grand combat surtout.
Ba ñu waxoon si lépp tamit, mais damaa xëy un bon jour tamit ñu ne ma bureetul. Si kaw ni may gisee may dem si din, damaa dem ba mujj gi su may entraîné sax, ndax yenn mbër yi moom xaaj bi yëpp ay tapet leen. Buñ la gisee nga commencé entraîné di xaw a yenantu suuf sax, xam nga du ñu wax si yow dara. Damaa dem ba mujj gi guddi laay laqatu di entraîné.
Déet waay.
Barki sëñ Bamba.
Dañuy ruux.
Dañ ndax yenn mbër yi dañuy am lu ñuy bàyyi xel si nit, te loolu du yoon. Ñun ay xale leen, dañoo war a ñëw ñun jàmbaarloo, booloo liggéey, te xam ne lii moo ñu mën a may tamit. Xam nga buñ si nekkul tamit moo ñu mën a xañ, ndax dañoo bàyyi suñu lépp jublu si. Waaw.
Mais dox nañ fi far bu jar nee nga dafa daw.
Waaw.
Bébé Talla dafa yàqu.
Waaw.
Mais ak instant bi de gis nañ ni durant coronavirus ak léegi 4 ans la, loolu bëri na. Boo fi bëri woon.
Waaw, si kaw loolu noonu après boobu si laa mujjee bëree man ma lay ñaan numéro 2 bu corona bi jeexee, mais boobaak léegi mooy loolu muy deux mille vingt deux Du yoon ma nekk xale di saison balance 2 ans.
Benn combat rek nga fi amaatoon. Bëri na.
2 ans te lépp dama koy entraîner, dama koy entraîner di xëy di dem port di décorer di yëkkati ay 1000 cartons yi rek yooyu di wax, damay romb 1000 cartons di dem.
Si mbër bu ndaw. Di dem.
Ay 10 000 mille cartons dama koy kolot buddi di ko paas gars yi. Waaw, am na loo xam ne nii waa lépp loolu boo ko tak sax préparer combat, loolu pour am suñu ñàkk la, pour bañ a dugg lu suñu yoon nekkul, pour lu ñuy jox suñu yaay mu koy lekk mu koy lew.
Lépp ci préparer combat.
Barki yàlla, mën naa dundee leneen, mais li may jox sama yaay mu koy lekk damaa bëgg sonn si ba yëg ko, xam ne lii nii sonn naa si jox ko sama yaay mu lekk ko mu rees ak jàmm. Billaahi mu lekk ko tamit ak xel mu dal. Billaahi wallaahi taala, loolu rek laa si jublu.
Mais à instant bi say adversaire potentiel yi nga xamante ni ñoom la làmb booleel actuellement, ñan la?
Waaw. Instant bi samay adversaire potentiel mooy ki ma lay wax rek, Jackson 2.
Bu yëmbal Jackson 2.
Bu yëmbal. Jackson 2 bu yëmbal sa sama rakk la daan. Waaw, sama rakk même génération muy la joor.
Xam nga wax Lat Joor moom la daan te man bëgg naa ko.
Ah Jackson bu Kër Mbay Fall.
Jackson bu Kër Mbaye Fall, ñoom ñaa Jackson yooyu noonu yëpp laa lay wax.
Ah, yëpp.
Ku dugg sama école, ñii samay rakk lañ, ay Lat Joor. Xam nga wax Lat Joor la laal, sama xol yëngu. Waaw, Jackson 2 boobu moom boobu victoire boobu ma gën a métti, défaite boobu ma gën a métti si Lat Joor. Te loolu noonu revanche boobu maa ko bëgg a jëli. Te moom xam na li ma koy wax bu baax, as woo na ko ba mu ne waaw, xëyaat suba ne dafa blessé, affaire yooyu day waajal jëm déwén.
Mais xanaa da nga koo bëgg a teg ci lu metti, parce que bi mu jugee ci Lat Dior jël na ci ki nga xam te ne mooy Caatu Kayre.
Waaw.
Am si defet, nga bëgg koo yéenaat leneen.
Non, boo gisee man bu moom am na loo xam ne nii sax bu teeloon sotti du bërëg Caatu Kayre.
Ah.
Waaw, ba si ay Caatu Kayre yooyu bàyyiwuma leen fi de.
Ah.
Billaay wallaay taala, ay booy
Gis nga ni mu def Jackson barki démb.
Man xanaa xamoon làmb jànk laa bëgg, làmb dëgg, ñu ne xale xale mu loolee làmb jànk. Boobaa nga gis xeex, gis bëre. Damaa war a wane li ma yor boobu ba léegi. Billaay wallaay, ñenn ñi may waxal, ñenn ñi may entraîné ndew, yenn mbëri ñu ma jot a mbappata ndool.
Bébé Jackson dem.
An bébé, waaw, bébé Jackson boobu noonu danoo war a bëree. Ngeer bu zap yàlla dogal na ni mu nekk grand bu baax tamit, bëgg ma may sens. Ne ma njàkk wax dëgg fa ne yàlla seen la sa làmb war nga weesu fii.
Combat boobu dagan na.
Ne ma maat yow nag bu ñu bëree dinaa la may sens, mais boo liggéeyul ma bàyyi la fi. Ma ne ko dinaa la indi lu doy. Nga xam ne mayoo ko ñàkk sens. Waaw.
Loolu njarndeem la.
Waaw, njar déem la. Bu ñu roofoo ma ne ko doo jaar si koñ bi fii te laalewuñu. Voilà, ma woo makan nag si kanamam, jox ko ko sax makan. Ne ko bu paree rek ci moom la des. Waaw, ndax dañoo ñooñu noonu comme léegi lu xew rek grand contre petit. Waaw.
Gars yi ñu ngi may chance bu baax.
Waaw, Gars grand contre petit boobu noonu dañ see bokk.
Mais grand yaa ngi fi bàyyi petit de, yaa ngi sóoraale loolu.
Loolu laay sóoraale, moo tax saa su ne rek dañuy daas fanaanal di ko foroxal muy forox tollu. Waaw.
Mais comme Makan appel rek ngeen jot a dégg.
Waaw.
Mais tamit amoon nga fi benn xarit de, te ñoom ñoo téye làmb ji saison 2023 2024.
Waaw.
Muy Anta Ndiaye. Te moom amoon na fi mbër bu tudd Ndiak Zo.
Waaw.
Ah, Alburax téye làmb ji de.
Waaw, dëgg loolu moom dëgg la moom, Anta Ndiaye moom. Rakk ñoom Aziz Ndiaye la. Waaw, ku ma bëggoon nag man ak Ama Baldé moom kooku moom.
Yéen ay mbërëm.
Waaw, mënoon naa wax ni ne mbapat buñ siy nekk maat Ama Baldé dong ñooy mbërëm. Waaw, Anta Ndiaye moom wax dëgg fa ne yàlla, boo gisee sax li nga ma si laaj dama see kontaan pour wax si. Ndax dafa nekkoon sama nitu démb boo xam ne nii ngir amaana jot sax ñàkk jot moo tax mënatuñu gisee yenn gisee yi. Waaw, dama daan bëre ji wala su may bëre ji mu ne ma njaag tey bu fekkee assuré nga def dara, boo ñëwee dinaa yëkkati lu bëri jox la nga yóbbu sa yaay. Anta Ndiaye may bokk na si ñu ma njëkk a jëndal saabu ceeb mu yóbbul ko maire bi. Xam nga? Waaw, Anta Ndiaye bokk na si ñu ma njëkk a wutal saabu ceeb, mooy wut xola jëndal ko maire bi jox ma ko ma yóbbu ko. Ma ñëw di sama yaay wax ma ne ko lii damaa bëri ji woon. Sama benn xarit jigéen bu baax rek ko Aziz Ndiaye may ma ko. Sama yaay boobu sax déggagul Aziz Ndiaye noonu. Waaw, boobu sax déggagul Aziz Ndiaye.
Mais lu muy xaar nag ne la yóbbu
Su may dem saal, dama fay jaar ñàkkaay fooy dem saal jox ma 2000 wala 1000 francs ne ma demal fay saal. Waaw, guddi bu fekkee dem nga contact di ma motiver. Kon waa Alburax ñun dañoo bokk géejawaay, dëkk géejawaay, di doomu ay géejawaay nag. Wax dëgg fa ne yàlla, muy Baye Ndiaye di Aziz Ndiaye. Gaa xamante wuñu noonu de, waaye liñ dégg si Ndiak Zo bi moo ëpp li ñu xamante. Ay rakam Badu, ay Xalil, ay Mansour, ñoom ñëpp boo yooyu xamante nañ. Waaw, di si profité nag di si nuyu sama benn booy boo xam ne moo ngi ànd ak ay rakam. Muy papa. Waaw, muy papa bu njool. Ay ñoom àndala. Waaw, ay Jóob rakku mbës. Sama booy corniche yooyu noonu yëpp, corniche ñaari boulangerie. Mu leen di nuyu waa Pàkk Baye Moussa lu nekk suñu ginnaaw si géejawaay. Képp kuy jàmbaar, kuy nante, kuy balla. Promoteur yi laay waxale, Ndiak Zo lañu àndal. Waaw, ngir amaana nag dañoo am seen produit boo xam ne nii soxla nañ mu génn te mënagul génne, mais ñeneen ñi nekk géejawaay ñëpp sama produit supporter ñoo leen di gunge.
Ay Ndiak bu naree duggaat arène nationale.
Waaw, loolu ñu koy xaar dafa bëri.
Te instant bi xam nga coowal supporter dafa xew. Instant bi moom mbër bu ci am ay supporter moom yaa ngi da ngay dégg baax.
Yàlla xam na ni booy am coowu supporter yi yëpp sama ñàkk jóg moo tax sax ñi nga leen di dégg. Waaw. Géejawaay laa lay wax, bàyyi laay, sëñ Assane, Fiñ mi déggoo laas asalem Paris, sanc bi Daaru Salaam Manko, dem marché bu bees, dem koñu sal baax mbaye, marché Njaareem baylaat, sëñ Asen Assurance Touré, marché bu bees, nga dugg biir Pikine.
Yaay Géejawaay nag.
Waaw, ma géej nekk Géejawaay, génnaat Géejawaay, dugg biir Pikine koñu Ama Gazelle. Di nuyu sama fils yëpp ay idda, ma koy masawu coono feebaram bi. Yàlla na ko Yàlla fëgg boppam mu wér ak jàmm.
Amiin.
Di nuyu waale visé Pikine Ndakaaru, sama doom day temps yi moom mooy def lépp. Xam nga kon loolu noonu waruma ko bàyyi muy nelaw. Waaw.
Mais njàpp sa ñëwaat tey, bu ñu doon xaar njàpp mu war a ñëwaat, Alburax tëgg la làmb joo xamante ni macha Allah, bu mel ni ku mel ni ngeer bu zap tey ñu tëgg leen, ngeen war a ñëwaat biir arène nationale. Lan lañ mën a xaar ci Ndiak Zo?
Waaw, boobaa ñu may ma temps ma ambiance. Billaay wallaay taalaay, ma ambiance mu neex. Ma dugg si géew bi, ñu gis xeex, gis bëre. Waaw, grand bi mu dëgër bopp. Ma duma ko duma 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 ba mu xam ne nii ku mu may chance du ko ñàkk chance.
Ah.
Waaw, mu yaru, ma bëreloo ko ba mu xoox. Ma bàyyi ko mu daanul boppam.
Ah.
Waaw, loolu am si bëre te loolu gisaguma sax yenn booy di ko def.
Non, loolu
Cokkaas daw la ñuy def. Génn làmb ji, ñenn ñëwaat ñu songu leen, mooy loolu moo tax grand contre petit di métti. Munoo di bëreek mag di bàyyi, waaw. Munoo di bëreek mag di bàyyi mag di dal sa kaw. Waaw, kon xale yow boo nekkee xale war nañ ko xoolaat. Voilà.
Dal ci kawam. Ñëwaatu Ndiak Zo daal lu ne lay doon, mais damay dugg ci li nga xamante ne mooy coowal Géejawaay la. Géejawaay yëngu na de.
Waaw, Géejawaay moom
écrit ba problème am na de. Ah.
Ah, gars yi de ñoo ngoogu rek.
Problème am na de.
Problème lu mu doon?
Écrit bi moom gis naa ni def nañ remaniement, affaire bi xaw na réglé waat, wax dëgg Yàlla, écrit Balla Gaye léegi.
Waaw.
Mais suñu ñaari champion Géejawaay yi, Sa Thiès ak Balla Gaye.
Sa Thiès ak Balla Gaye. Waaw, wax jooju
Noo gisee problème yi entre mag ak rakk?
Waaw.
Pare ñoom ñaar ñëpp ñu nekk ay champion.
Dëgg la.
Nekk ci biir làmb.
Dëgg la, wax jooju moom man Balla Gaye ak Sa Thiès pour man foofu problème amu fa. Waaw, xëy na nag nit ñi at ñu xamul ñooy nekkee di waxee maanaam côté bu ñu xamulee quoi. Mais Balla Gaye ak Sa Thiès bu yàgg nañ. Ay ndey ñoo bokk ndey ak baay, bokk benn deret. Waaw, boo laalee kii si ñoom ñaar ñëpp da ngay laal keneen. Mais pour man nii war Sa Thiès laa leneen lu mu am lu ma war a waxal. Sa Thiès laa koy waxal. Warul may nit muy wax si digganteem ak Balla Gaye. Billaay wallaay taalaay, warul may nit. Man su ma amoon mag bu net bu mel ni Balla Gaye, mag bu mel ni Balla Gaye, ñaari mbër yi nii kese laa xam ne nii mën naa leen jox cër si àdduna boo xam ne nii su ma amoon genre mag yooyu muy Ama Baldé ak Balla Gaye, rawatina ak Balla Gaye nag moom sama papa la. Man dama lu may wax moom dama lay wax mu leer, daw ma làqu, aw ma si keneen ku may daw làqu, weccutu kenn du ma këf ba ma ñàkkal ko fayda wala ba ma jox ko cër bu mu war a am. Voilà, moom lu mu am si man chaque jour dama ko koy jox, mais su ma amoon leen lu may wax ba Sa Thiès laa koy wax. Barke Xaadim Rasul, Sa Thiès moo war a am fulla gu man ni lu mu war a wax ak Balla Gaye moom na yem si Balla Gaye.
Mais est-ce que Balla Gaye en tant que mag war na ko génnee?
War na ko génnee Non, loolu moom yëguma ko.
këram.
Waaw, comme Balla Gaye génnee na Sa Thiès, moom yëguma ko. Te su amoon naa ko yëg. Loolu moom amul, buñ la ko waxee it amul. Waaw, wala ah yëguma ko de.
Ah, yéen waa Géejawaay da ngeen di.
Waaw, wala man wala yëguma ko te loolu du am.
Demee côté.
Sa Thiès ak Balla Gaye loolu doxul seen diggante, yàgg nañu. Ñooy ànd di entraîner fajar gi, ngoon gi ñooy dajeendoo école ba. Voilà, buñ deful dara samedi ak dimanche ñooy toog foofu noonu di waxtaanee ko. Xëy na nag li naan seytaane waxul dëgg waaye yàq nay xel. Am na booyu bees fan yi yoo xam ne géej waaye doo nga leen tax a jóg pour ruube ko. Ndax affaire de benn wan birig luy wan birig. Boo yooyu ñu ay 1 million ay xaalis moo leen di waxloo. Ñun xaalis këfuñu. Wallaahi toppewuñu Balla Gaye ngir ñaar dërëm. Voilà. Te luñ buñ si luñ nekk suba ba ngoon jot bu ko yëgee da ciy rey boppam.
Ah, yaa ngi tooñ nag far, yow dafa mel nag far am na nag. Parce que yéen ñëpp Géejawaay ngeen dëkk.
Far mooy lan? Ñun ñëpp Géejawaay lañ dëkk, mais boo yooyu buñ dëkkee Géejawaay mais yoruñu deretu Géejawaay. Deretu Géejawaay ku ne xam na ni bañkat mooy bu njëkk. Xaalis bu dañee si yow dimanche nu ko Alaaji Mbay waxee lundi, billaahi Yàlla bu ñu fi fekk. Ñun Balla Gaye am na combat yu bëri yoo xam ne laa lay wax buñ nekkoon naa fekk wala seytaane leneen la ñuy wax. Mais alalu àdduna jaraluñu loolu, lu nu mënta am ak suñu ñàkk ak suñu ngor, merci suur nañ ko.
Te du ma ragal di ko wax, te du ma delluwaat di ko wax. Bébé Elton, sa genre wax yi ngay wax, booy bu mos a yaru nga, fexeel ba bul changer sa jikko, yaa ngi koy soppi nag.
Ah mais bébé Elton kese kiiwul ah.
Voilà, yaa ngi soppi sa jikko de.
Bébé Elton 5 tonnes.
5 tonnes mii léegi la fi jóge, léegi léegi. Ma gis nga booy yi ki si yamul géejawaay, wallaahi am na loo xam ne nag temps bi toll nañ foo xam ne nii. Booy yaru leen. Booy yaru leen, benn ñaar, booy yaru leen, te da ngeen war a yaru. Billaay, ñun ay góor leen, mais góor yi bëri nañ si biir góor yi. Góor yi sakkat nañ loolu, waaye góor yi wute nañ tamit. Voilà, xeetu góor yi dafa bëri, dafa am numéro 1, numéro 2, numéro 3, ba noonu la ajoo ñu numéro yi amee. Kon yenn booy nañu yem. Voilà, xam li ñuy wax. Ñun suñu drapeau géejawaay la, géejawaay drapeau mooy zone bleue. Zone bleue bi lu muy signifier mooy bañkat, bañkat dëgg. Ay xaalis bu mu la yóbbu lu di sax, ñun nañ fexee géejawaay, xoolal ñëpp nekk si kaw comme Balla Gaye nu mu sàmmee géejawaay. Xoolal àdduna wër ngër këpp, foo dem buñ nee géejawaay Balla Gaye ngay njëkk a wax. Sàmm na ko si mbapat, da ko doon xeex, lu ne daj na ko si. Te bu neexoon mu ne géejawaay, te bu toogoon tey jii xeex ko, géejawaay mooy nekk dëkk bu gën a suufee si dëkk yi, mooy gën a nekk gën a ñàkk fayda.
Làmb ji.
Ñun jigéenu géejawaay bu génnee rek da ngay xam ni kii jigéenu géejawaay la. Fajar teel dañuy yeewu liggéeyi. Góor yi, jeunes yi géejawaay yu ñàkk fayda yi doo leen si gis, doo leen si dégg.
Mais est-ce que ñoom nekkul information yi nga xamante ni ñu ngi koy am ci Balla Gaye, Balla Gaye léegi nekkatul géejawaay, léegi respecté wul géejawaay, est-ce que du loolu moo tax 5 tonnes di ngeen di waar bébé Elton, gars yi yenn mbër yu kii?
Yow da ngaa mës a gis Balla Gaye génn, Balla Gaye génnam géejawaay fan yii la xanaa bu mu amee kër maris. Te nit say mbir buy yokku da ngaa war a yokku, mais chaque jour heure bu yeewoo mu ngi géejawaay, bu guddiwaat jot mu demaat. Bu àndul ak kenn si làmb te doomu géejawaay topp si. Bañ na ko écurie bi, ñun lu ñuy nekk xale nekk ndaw ndaw, ñoom leesu ko doon yóbbu bu njëkk at ñoom Elton nekkut ñu fa, ñun ñii seeni rak ñoo leen di yóbbu. Ma si profité occasion du si nuyu les deux Belgique, du si nuyu Mamour Sakho, waaw, moo ngi Italie, xam nga, di si nuyu sama maman Leena, yaayu Ndey Pan Njaay. Waaw, su ma leen di waxul fu mu toll nii moom dina demee neneen. Waaw, di si nuyu tamit Ibulaay, waaw, taawu mère Leena, di si nuyu Ousmane Ndom, voilà, doomu mère Leena bi nekk Amérique, yàlla na ko yàlla sàmm, yombalal ko ay xéwalam. Xam nga, yàlla defal jàmm. May nuyu sama ñaari doom yi nag, maam Yaasin at kii maam Mbay.
Léegi bala ngaa nuyoo, après dinaa la may nga tëj nuyu ñenn ñi, mais sa diggante ak ki nga xamante ne mooy Ama Baldé.
Waaw, Ama Baldé, waaw, laaj nga ma si lu ma sawar. Barki yàlla, nekk na góor boo xam ne nekk nitu ko, nekk nitu kóolëre. Waaw, nekk jàmbaar, bëgg nag jàmbaar. Waaw, gisoo li mu mujjee def si contre Franc? Xam na ni nekk na jàmbaar goo xam ne Franc saful sax xaaj bi. Billaahi, ku ñuy forcer pour nga doon jàmbaar ak ku nekk sa jàmbaaru bopp bokkul. Billaahi, la Ama di saf si jàmbaar, Franc nekkul sax xaaj bi.
Parcelle ngi ñëw de.
Ba parcelle, billaahi, waa parcelle li si jot a rëcc la sax. Te kooku dañ koy nangul loolu, champion la. Mais amul kenn ku fa yab Ama. Waaw, ndax dafa moom benn deret bi la rek mooy daw. Lu xale yi naan day daw, amul arrêt. Ama Baldé si mbapat la ma téye, jàpp ma, mu xam ni jàmbaar la kii, buñ ko jàppalee mooy loolu. Si mbapat dama daan mbapat di bëre di daan di fecci, mu may xoolal, muy ñëw di ma may wecci, te naan ma góorgóorlu, mbër nga, am nga ambiance, ne saf nga xorom, mën nga bëre te saf nga góor. Jël naa fi di dem tournoi Diourbel fii nii, wallaahi sama saak rek laa jël, billaahi wallaahi, yàlla mooy tim at màggal bii mu jógee, yoruma ñaar dërëm. Sama yaay fan yooyu moom ma ne ma frigo la bëgg pour mën a jaay di mën a wàññi si dépense boobu. Affaire yi gënoon naa métti. Moo tax sant yàlla rek. Ama Baldé, dama jël sama saak ne kër Ama Baldé direct laa jubali. Waaw, fan yooyu noonu maa ngi waaj mbapat comme noonu, ma jël sama saak jubali si Ama. Ba ma demee si buntu kër gi laa ko fekk. Mu ne ma: "Njaag, foo jëm nii?" Ma ne ko: "Mbapat laa jëm." "Foo jëm?" Ma ne ko: "Jurbel." Mu ne ma: "Xaar ma ñëw." Du mu génn ñëw ngëbal ma paas. Waaw, du ma ko fàtte, mu ñëw ngëbal ma 2000 ten taw boobu 10 000 boo ma ko mayee day sakkan si man.
Bëri na ci yow.
Dafa mel ni comme heure bii nii rek nga door maa ñëw ne ma am demal jënd terrain. Boobu 10 000 dafa bëri si man. Billaay, Ama génn rek bokkal ma ten taw yi, aw ma fitu xolal Prix 10 000 bi ndax damay am kersa. May dox di ko làmbatu, affaire bi di yaatu, ma koy làmbatu muy yaatu, ma koy làmbatu muy yaatu, ma koy làmbatu muy yaatu, ba mu jàdd rek ma cata li 10 000 jaay kii de ku muy bëralati dina ko daal. Ba pare at may dem mu ne ma njaagee billaahi wallaahi. Nga xam ne nit non nit ko boo ko xamul rek xamoo ko. Mu ne ma njaagee billaahi wallaahi boo demee yaa jël tournoi bi.
Ndeysaan.
Jules Baldé Junior moo ngi si dëgg, maa ngi si fen. Yàlla na suuf sedd si kawam.
Amiin.
Yàlla na ko Yàlla yërëm te xaare ko àjjana. Yàlla na suuf oyof si kawam. Jules Baldé Junior nit ku baax. Tournoi boobu ñoo ko ànd bëre dóor laa ko doon bëre. Bëre dóor ba final minuit ba 6 heures du matin. Final drapeau sëñ Dame Mbacke.
Ndeysaan.
Wallaahi si laa ko jël. Cheikh Ñang bu Thiès du ma bàyyi ma fen.
Ndeysaan.
Moom may dégg. Bu am na combat ak bébé Elton.
Bébé Elton.
Bébé Elton da ngay mën guerre rek. Cheikh Ñang bu Thiès sama nit Sama nit la, sama kii la te commencé na.
Commencé na.
Gis nga yow géejawaay boo fi yorwul guerre bi day gën a métti te duñ la de xoolal, duñ la liggéey, duñ la koj di xeex ak yow. Te boo bëree xoolal wax baaxul. Waaw.
Da nga ko koy junj.
Dañ la koy dama lay junj rek, yow da nga war a yaru. École ba nga nekkoon nekk fa koo xam ne nii. Ñun ñi nga xam ne xamuñu dara dara, xamuñu dara. Balla Gaye mooy suñu papa, moo ñu jàngal bëre. Ñun ñoo lay won nu ñuy caxabalee, ñoo lay won nu ngay dóoree mbot. So combat yu bëri dooma bàyyi ma fen. Bu fekkee nitu dëgg nga rek te dëgg la tax a wax. Musoo am combat te ñëwoo si man ma may la ay contact te dama lay daana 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 daan ba mujjee rus. Xam lu mu lay mujjee wax? Fexeel am résistance 2 minutes si man soo jéem a téye, mais munoo ko. Mooy lu Balla Gaye wax, du champion boobu booy mbappatuñu, jaaruñu dër dër, wax ji bëri na ñu leen di jay, ñu yaakaar ne mooy loolu. Voilà, loolu dong la.
Ñu ñëw ci leneen li nga xamante ni moo lëmbee internet bi, waaye moo lëmbee ak lu làmb. Mbaa bokkoo ci njag su le motif yi lëmbee dëkk bi.
Le motif laa ilaaha illallaah ko de.
Ah njag man ka dama gaay démb rek mu
Yee Yàlla bu si benn mbëru Géejawaay bokk nag.
Ah, ñi ngi ci de.
Nga ne?
Mbëru Géejawaay déggoo leen.
Yée, déggu ma si loolu de, mais daal ñoo ngi naan mbëru Géejawaay, mbëru Géejawaay. Ah, Yàlla bu si kenn bokk, rawatina ak nag suñuy mbëru école. Waaw. Rawatina ak suñu mbëru école moom ñëpp nag yàlla nañ si mucc ak jàmm. Waaw, ndax yooyu moom ah na ma Yàlla baal daal.
Ñoo si ëpp mbër yi nga xamante ni yi ngi bokk ci le motif bi nekk Géejawaay, ñoo ci ëpp.
Ah, loolu de moom yéeme na de, loolu de moom yéeme na de. Ah, waa Géejawaay de, ah bëri bi, ah ñenn ñi, ah Yàlla rek a xam ne. Dëkk bi moom nouveau technologie bi daa changé.
Gis nga de.
Waaw.
Da ngay toog fi nga toog di récupérer ay vidéo jàmm.
Yii nouveau technologie bi daa changé, moo tax kuy def baa ngay kii na nga xam li ngay def wala nga xam li ngay wax. Waaw, da ngay wax léegi sax balaa ngaa jóg wax ji àgg na États-Unis.
Tey boo si gisoon ñaar nga xamante ni ñi ngi biir école de lutte Balla Gaye, comme nee nga ñëpp mën nañ ci bokk moom de sama waa école.
Waaw.
Ñaar yoo xamante ni ñi ngi biir école de lutte Balla Gaye, tey mu génn tasaaroo, noo koy dundee?
Waaw, dina diis boobaa de moom. Wax dëgg fa ne Yàlla. Boobaa moom dina diis lool. Waaw, moo tax daal li may waxaat rek, waa école ba ñoo ngi waajal saison déwén. Yàlla nañu Yàlla suturaal te tàppe xool yi mu nekk benn. Xam nga lu wax géejawaay gi yëpp génn doole leen. Waaw, te ñu yokk gën a moytu nag. Waaw, ndax yooyu moom nekk mbër moom di wut moom ñu la siy dégg moom jëmul kër quoi. Waaw.
Mën na yàq carrière.
Waaw, day yàq lu bëri sax. Day yàq lu bëri.
Promoteur yi nga xam ne ñu ngi leen ciy dégg.
Waaw, yow loolu moom toj kon moom loolu garaaw na de.
Ah, moo xew de.
Ah yee.
Promoteur yeeg mbër yi daal lëmb nañ le motif bi.
Ah, ku yor loolu de xaw ma kan moo ko yor de, ah xaw ma ku ko kuy def yooyu de. Waaye war naa bàyyi li muy def. Ku ko yor tamit bu amee sutura, ku nekk Yàlla suturaal. Yàlla na suturaal ñun nit ñooñu. Waaw, loolu daal laa si mën a wax bañ see sori.
Aïcha, lan ngay tàggatoo?
Waaw, may tàggatoo di ko waxaat rek, di nuyu waa Touba, di nuyu Taala. Maa ngi ko waxoon si tàmbaliment bi muy rakk Samba Ndour yi. Ñu nekk ñu baax nag.
Ndeysaan.
Bu ñu amee fitu sax Touba weesu ñu toog mën a nëbbutu nekk suñuy affaire bopp, nekk suñuy entraînement. Seen mbaax ak seen oyof a tax. May ñaanal tamit sama yaay booy bi. Yàlla na fekkee suñu njëriñ, yàlla nañ am luñ ko kàttanalee dooleel ko. Voilà, ba mu mën a ba ay doomam dugal ko fi mu am si yëfi boppam. Waaw, Balla Gaye nag ñu koy ñaanal tamit. Yàlla lafal ko cat.
Waaw, ba dynamique bii mu nekk daan Tapha Tine si avec la manière. Li si kanam yàlla yokk loolu. Ama Baldé, nëbbatuwuma te du ma nëbbatu, waaw, te du ma mës a nëbbatu. Amul li mooy sikki sàkk sama diggante ak yow. Amul ku ma siy xel ñaar, amul ku ma siy bàyyi xel. Combat bi nga jëm, yàlla nu ko yàlla gën a oyofal, yombal loo ko, may la si ndam lu leer nañi. Waaw, te nag instant bii nii na ñëpp wax lu gars yi di wax rek, ay ku la ne yaa ko mën moo la ko yombalal, kon na saf sàpp.
Ah.
Waaw, ay ku la ne moo yàlla, comme loolu la nit ñi di wax, ay ku la ne yaa ko mën moo la ko yombalal.
Waaw.
Kon na saf sàpp, na nekk dër bi, na saf sàpp, liggéeyal ko loo xam ne nii Sénégal gi yëpp bu ñu taxawee ñu xam ne ànd nu la.
Ayca, jërëjëf.
Waaw, jërëjëf, maa ngi bëggee ñëpp, géej waay gi yëpp.
Ayca, jërë ngeen jëf. Loolu lañu indiloon fii ak ki nga xamante ni mooy Ndiack Zo. Li ma leen waxoon sànq, nee naa leen kenn dootu ko présenté. Gis ngeen fi nga xam ne fi la palmarès bi toll, mais gis ngeen fi nga xamante ni fi la génn ci coow yeeg yëpp yi nga xamante ni jot nañ am dal ci kaw ak lu làmb. Mais maa ngi kontaane ki nekkoon ci technique bi di ko bëggee, dinaa ko ñun yow rek lañuy topp, yàlla na sa jàmm yàgg. Maa ngi nuyu képp koo xamante ni, mais ni ñuy tëjee rek mooy di ñaanal ñi nga xamante ni ñoo nekk ci lalu hôpitaux yi, suñ borom yëkkati leen bañ delluwaat seen sago. Mais maa ngi koy ñaanal ñi nga xam ne ñoom la caabi féete gannaaw, yàlla mi am liberté, yàlla na leen liberté libéré. Mais maa ngi koy ñaanal aussi suñu wéy dawlu yi, di ñaan bépp néew rek, yàlla mi nga xamante ni moo am yërmande mu def yërmandem ci moom. Mais maa ngi nuyu ñëpp, di kontaan ñëpp, di naan Medoune Beye faa xarit faa Thiam ak Maram Tall, yow sama lépp nga, mais yàlla na sa.